إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمن المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمن المصطفى.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon ñu fas yéene tàmbali liggéey bi ñu doon def muy émission leeral njàngum xasida, di ko def àllarba bu ne ci waxtu wi. Di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan tamit xalifa général des Baye Fall Sëñ Modou Menda. Di ñaan tamit ñi nga xam ne ñu nekk ci loraange yi ci ndox mi yëpp, suñ borom woyofal lépp te sëñ baa ngi ci. Di ñaan nag suñ borom defal ñu daje ngërëmal Sëñ Tuubaa ci lii ñuy def. Kon tey ñu ñëwaat rek ci émission bi war a def Maayo Sanoos, ndax dañu ko doon laajal, ndax xëy na dañ cee bëggaat ay leeral. Ko defee ñu ñëwaat ci première daaj bi ak deuxième daaj bi ak tolluwaay yi ci am yëpp. Kon daaj bi nii la. Bismillahi yan muluhayi, comme fekk si bi noonu. Loolu nag boo déggee ñu koy wax mooy ñi ñor ñooy fekk si daajkat bi ñu ko séq. Bismillahi yan muluhayi, loolu ñi nga xam ne ñoo ñor, maanaam seen baat gaaw séq daajkat bi wala jàkkaarloo bi ñoo koy fekk si. Waaw. Bismillahi yan muluhayi bila manahi wala intihai. Gis nga, waaye bu ñu dellu saate loolu du ci am. Bismillahi yan muluhayi, gis nga, bila manahi wala intihai. Parfois nga dégg comme beneen version bi, bismillahi yan muluhayi bila manahi wala intihai. Nga xam ne même boobu boo ko ci jàng baax na, waaw, ndax les versions bu Abdou Bassal rek muy jàngee noonu comme fekk si boobu. Bismillahi yan muluhayi, gis nga, yan muluhayi, loolu ñi ko seq rek mën nañu fekk si noonu. Bila manahi wala intihai. Buñ ci ñëwaatee bismillahi yan muluhayi bila manahi wala intihai. Gis nga, après ñu doog a xaaj nag. Hamdan li rabbi xayri muhrabi xadra ma xalbi bil iqtidaay. Gis nga xaaj yi la sukari. Parfois nga dégg sax bu gën a xum boobu ci bëri la sukari, ñaar yëpp mën nañu di ñëw. Bila kufuri wa huwa nasiri minhu fi day. Surtout wàcce it dañ koy laxas gaaw tonniwaat. La xitaabi bila ixtirabi lo foofu gis nga tonniwaat loo xitaabi ma ahtiday la karibai la kasanai la kaltijai ma ajtiday. Gis nga war a neex daal. Yaa man zabani yaa man hamani ham, gis nga, yaa man hamani ham, nii nga danga koy gunge gunge ko, doo ko bàyyi ba ni ngay jëlee xam man jafan. Yaa man zabani yaa man hamani hamman jafani bi mahwi day. Gis nga ñu ñëw ne asbil suhduni aslih umuri Kasir xuyuri bila kiday yaa man ahjaba man istajaba habli. Kum neex mën nga jaar foofu ci suuf, kum neex nga ne habli ijaba fi sanni day. Ñaar rim yooyu ñoo bokk ndey baay, maanaam ñaar yëpp mën na di ñëw. Yaa zal jamaali yaa zal jalali yaa xayra wali safi luhay yaa zal wuxuudi yaa zal wujudi kun li bi juhdi bila intihaay safi wusuli bila xuhuli li jud bi suli jammi ridaay habli tihlaawa mahal maal gi di tale habli tilaawa ma ñu koy acc kaw habli tilaawa mahal ahlawa habli diraya ladal aday aslahta xaali bil irtixaali bixdiyali bila bukay liqbal matabi waxmi jahnabi wa summa abi jaw zakay. Gis nga muy tëb noonu di dal. Qinni xarura wamhul xurura habli nusura ma ahtikay xulina wala yun. Gis nga muy tàlli noonu. Xuddulina wala yunmika mala yaa man taxala an surakay. Noonu rek lay doxee daal. Léegi xam naa boo bëggee mu xaw a dox tuuti, buñ bëggee mu dox comme bu ñëwee fii rek, bu ñëwee comme ne laaka lisaani mahal jahnaani wala udani kasuharay. Ki yeesal anta sabilu bikal wusulu. Gis nga mooy dafa am lu mu woote, dafa joxoñ mu dox, kon ñi fekk si dañ kaa war a fekk si joxoñ bi. Anta sabilu bikal wusulu, mu gaaw. Anta sabilu bikal wusulu liman yunilu xayra saray. Teg teg lay doon rek, système lay doon. Azabta xurri azabta xayyi kamalta rahyi kal kubaray. Gis nga rek ñu xàjj. Xayra ranaami fiika qilaami bila malami bal biriday. Ngir rek mu dox, mais buñ nee ba wàcc ci bëri bay rimaat dañu teewaat rythme bu diggu doomu daal. Mais njëlbeen bi dañ koy dañu woote, dañu wuyu ci woote bi. Yaa zal jamila yaa zal fadila an, loolu tamit duñ ko bàyyi. Yaa zal fadila antal wasila lizil xaday fika fulkani ilal matini bila futuni wala nxiday. Bëri dox. Xayral ibaadi. Gis nga Babal ayadi nural biladi asna rajay. Ñu ñëw asabta xammi, gis nga dañu ñëwaat ci rim bi amul asabta xam, déedéet. Buñ doxalee ba jóge ci bëri bu ñu rim normal la ñu rim. Asabta xammi, nga xam ne léegi rim bi day gën a dox daal. Asabta xammi ma xawta zulmi li jud bi xilmi daaxin najaay. Asabta faqri li sunta shurri min xayri makri wala hijaay. Zakayta nafsi fakakta habsi azabta labsi sunta xitaay. Sunta jihaati zitta hibaati abxayta saati maal ataay. Gis noonu dong la sam bi comme ni ñu réemé comme ni laka ruju'i mahjumahi bi xayri ju'i wala xataay. Laka dibaati ya zasilati بعد صلاتي ما سناي حلك رديت بك نسيت كما خنيت هني الغناي. Gis nga kon njàng mi nag mën a nooy tuuti. Kon loolu daal lañ ci indi woon ci première daaj. Bu ko defee dañu jéem a xool ñaareel bi xool ko nu muy dikkee. Kon ci lañ bëgg a ñëw ni léegi buñ ne xaysun abada man isafada, bu la neexee daaj bi mën kaa daaj ñetti daaj. Xaysun abada man isafada laysun abada hiddadahay. Gis nga wala xaysun abada, nu la neex rek mën kaa daaj. Waaw, li ci am solo mooy boo daajee nañ la wuy si ci li nga daaj. Xaysun abada man isafada laysun abada hiddadahay. Gis nga loo manaaxib loo ajaayib loo xaraib bilantihaay. Rim yi mën na di bëri daal, maanaam rim yooyu comme boobu daa boo xoolee dama koy faral leerlu, maanaam dafa gën a jàppandi ci tolloo ci waaw ci neexaay beeg yëpp rek, nga xam ne keneen koo xam ne mën na def yeneen yi mën na ko def du ci yàq dara, mën na ci am solo. Zabuyun yukallim, gis nga zabuyun yukallim, bu la neex nga defam, mais tey jii day am ñoo xam ne seen baat gaawut, mën nga di ko def ñu bàyyi la fa, wala boo nga def ko yàgg fa trop, waaye bii moom amaana doo fa yàgg. Zabuyun yukallim, gis nga dabbun yusallim tayrun yuxaasim kasiddahay sar'un tasiru غيث يفور بير تفور. Foofu nag bàyyi su da koy woy bu génn. Biirun tafuuru bila risay jisun yaxinnu loo yainnu zibun yahinnu biraxyisaay. Muy jolli qad aza faqra mën naa ñëw min hina asra bil jismi jahra bil aftiraay Akrim bi rabbi asra bihi bi laylan li xurbi mal baray. Gis nga ñu doo ko xaj. Xad baata yasri min baxdi tuuri mudima bisri fil anbiyaay. Après ñu doog a xaj léegi xaj suura amini malamini muy tegu noonu fawqal amini lil asfiyaay. Comme neex tamit nga teg wañaar bi du ci yàq dara. Ma dalala abdal jalala. Comme neex nga sànni boobu, waaye teg bee dafa mel daa gën a cosaan lool. Abdal jalala abdal jamala lil adxiyaay qad qadamu izwajahu waqtarahmu zawina xayb وسب فيهم وبنى عنهم وزنا عنهم بهدرتي خايب. Gis nga tegu bëri dafa am système bu ne qad aba layla qad zaba nayla qad zaba nayla qad faqa sayla min zilba xayb. Gis nga qad jabi mayrib. Bu la neex nga tege noonu tam, yenn saa da ngay gis dañ koy tege li ahli xayri wa babi dayre ahlu saxayb. Kon technique bër boobu daa mel ne daa gën a tolloo ka weñaar bi neex na lool, mais teg bu ci kuréel géej kuréel bépp manko ñu bokk di ko tegoon day yaru, day am solo. Ma demaat ko bu ñu ne haazal kamaala foofu tamit di jot faaqa rijaala faaqa rijaala jaazal ma jaazal ma jaala bil ihtimaay. Gis nga naala jaala naala jamaala mimman tahala rabbi samaay. Surtout boo wàccee bëru nag dëj bi maanaam teg bi naala jamaala mimman tahala rabbi samaay akrim bi haali riimi dafa bëri xamile yaali raaxir rijaali xisni nisaay nixmal xasimu. Boobu moom bu ci bëru dan bu ci maanaam buñ koy def lu bëri dana baax lool. Nixmal karimu nixmal muximu li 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 lu li wasaay. Gis na nixmal muximu li ruasaay kaafil xa yooyu ay tolluwaay la, mais kuréel gi li ci ëpp mën nañ di def comme kenn boobu rek, ñeneen ñi ko mën lool di indi tolluwaay ci des. Kaafil xaruji Mu yer noonu. Maayil xuróori muxtil buxróori, da ngay dégg bila nazay, yëpp am na ci. Waaye na ko ñu maanaam koo xam ne baatam jàpp na te baatam woyof na te jekku na finesse yooyu mu koy def. Waaw, ci lay gën a màggee daal que kuréel gépp di ko defoon, mën naa sinon mën naa tasaaroo daal. Baani du yoori maal yoori, foofu tamit waruñu faa yàgg yenn yàgg maal yoo, loolu tamit day xaw a njogaan daal. Baani du yoori maal yoori baadin no sori so sori baadil bahay, gis nga baaqi suhrori lil jullasay luxumti daaxi baxda najaahi hinda sabahi wa fil masai. Gis nga salatu shidda bi madhi sita taati bata ma ahdi say. Kon noonu rek lañ koy defee mu jolli. Léegi ma demal ko ci kaw bu ne alayhi salla rabbul ajalla fafaqa kulla fi ladxiyaay alayhi sallam walam rafaqam wala jirahasam fi lasjiyaay على العتيق باب التاريخ عاقل وسوخ كل رداي muy mel noonu daal. على الوزير سيف البزير ريد القدير مجر القداي حال الدياي. Loolu tamit ñu xam ne am na ci, waaye man maa taamu indi bii pour kuréel gi tënk lu ci ëpp mën nañ di def loolu daal. Xaalat di, gis nga muy ñëw xaalat di yaa ib aqil ayaay xayru ridaay xayru ridaay min zil baqaay على القريب ليس الهروب ريد المهجيب ريد المجيب ما حرتي خايب حال السحابة زوم الإجابة يوم الكآبة آبا ريد السناي. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi bu ñëwee ci sam bi bu ne nimari jaalu luma jaalu nilu naalu waqtal anay nimari jaalu luma jaalu nilu naalu waqtal anay Rida sami ala aljami yawmal xusuyi yawman nidaay. Mu ñëwaat ci ni'ma rijaalu loo ma jaalu niilu wa naalu waqtal anaay. Amaan na génn niilu wa naalu waqtal anaay. Waaye loolu du jar ñëpp di ko def. Rida sami ala aljami yawmal xusuyi yawman nidaay. Kon muy mel noonu. Arbabi xayri arbabi dayri li baaxi mayri aw ihtidaay. Da nga gis bàyyi solo ni ko indi fam li baaxi mayri li baaxi mayri aw ihtidaay. Gis noonu lay dem. Kullun sujaaw looti baaw loorti faaw waqt rifay nixmal kuhmaatu nixmal kuhmaatu hidan ahmaatu bilaxtifaay. Kon loolu lañ indi woon ci Mawahibou Sanos. Bu ko defee loolu ñu koy bàyyi xel baax a baax, xam ne njàng mi dafa nekk njàng mu am solo, waaw, njàng mu wér, waaw, mu cosaane, waaw, mu mën a defar baat, waaw, buñ koy jàng rek di ko kuréel gi di ko joxante rek daanaka liñ ci bëgg mën nañ koo am. Kon loolu lañ indi woon ci Mawahibou Sanos, defoon nañ ko sax waaye dañu sàkkuwaat pour ñu defar ko. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, barki borom Tuubaa.
إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي.